Audu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Yaa himmata cheikh uxduri lana bi hada al mahdar wal taatufi bi nazratin taati lana bi zafar. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla boole baal. Tey ñi ñëw ci waxtaan ak mbokk yi ci thème bi nga xam ne mooy thème bu am solo, te mooy àqi ñaari wayjur. Ñaari wayjur muy nekk loo xam ne mooy sababu doomu aadama bi mu ñëw ci àdduna. Ndax Yàlla bim ñu bindee, Yàlla kenn rek la bind ci loxoom, te mooy suñ maam aadama alayhi salaatu wasalaam. Ba mu waxal ko boppam, wa xalaqa aadama ala suratihi. Yàlla nee na moom moo bind aadama ci meloom, bind ko tam ci loxol boppam. Mais ku dul aadama rek, dégg nga, doo xawaa, ci nit nga jógee, maanaam nit moo la jur. Aadama boobu bi ko Yàlla bindee, mu takk suñ maam xawaa ci faratay Yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa yëg moom say neen aw maam aadam, maam xawaa ëmb na 20 ëmb ak 20 ëmb, ëmb bu mu ëmb rek seex lay nekk. Loolu moo tasaare àdduna bi yépp. Mu am loo xam ne nag àq yoo xam ne nag dafa war ci jaam bi mu jox ko waajuram, ndax waajur bi tam am àq yoo xam ne dafa war mu jox ko ci doomam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne bokk na ci àq waajur ci doomam mooy su juddoo na ko tuddee turu rafet, maanaam parce que doom mënul tudd boppam, loolu waajur rek moom moo ko mënal doomam. Na nga ko tuddee tur bu rafet, Moustapha wala Muhammad wala Bachir wala Xaadim Rasul wala Ibrahim wala Alhaji Malik, tur yooyu nga xamante ni ay tur yu baax leen ak yeneen tur yu bokkul ak yooyu te mu nekk tur yu rafet. Kooku waajur bi moom moo ko war def ci doomam. Waaye itam bu matee jàng, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ko yóbbu ca daara ja mu jàng, ak lu mu mënti jàng na jiital alquranul karim, ndax loolu mooy kalaamullah, mooy kàddu bi nga xam ne moom la Yàlla waxee adduna bi yépp. Yonent bi ba wax na sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci àq waajur ci doomam, su demee ba mat a takk soxna sax na ko wutal soxna. Su ko wax, su waxee wutal soxna nag, nammu ci jël alalam def ko ci, waaye lim ci namm mooy comme jeune bu ne, xale bu no sooy wut soxna sa bëgg-bëgg rek ngay topp, kii rafet na wala kii mel na nangam wala kii nangam, looyu ngay xool. Mais bu dee ca waajur bi nga xam ne moom moo la jiitu ci àdduna, moom moo la mën a xamal ne kii ci askan bu baax la, kii boo ko takkee dana la jur doom sàngam ak doom sàngam. Kooku xale mënu ko, waaye waajur bi tànnal doomam soxna rek moo ko mën. Loolu tax Yonent bi ne bokk na ci àq waajur ci doomam mooy su demee ba mat a takk soxna mu wutal ko soxna. Xam naa dañuy gàttal ci àq yi nga xam ne mooy war waajur bi ci doomam. Ñi jël àq yi nga xam ne nag doom bi moom moo ko war ci waajuram. Doom bi àq yi nga xam ne moom moo ko war ci waajuram mooy mu respecté ko, xam ne moom mooy yaayam wala moom mooy baayam, xam ne it kii mooy waajuram. Loolu day tax xale bi am barke. Te mag ñi dañuy wax ne barke amut, barke mooy na bàyyi ree rek. Saa yoo fexee ba sa bégal sa papa wala nga bégal sa yaay, dégg nga, comme ni ko alquran waxee, loo jublu lu ne rek Yàlla dala ci defal tawféex. Da nga rawit sa bépp morom boo xamante ni respecté wut yaayam ak respecté wut papaam. Moo tax alquran ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Wax ne wa imma yablughanna indaka al kibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan kariman waxfid lahuma janaxaka dhulli min arrahmati wa qul rabbi irhuma kama rabbayani saxira. Yàlla nee na ginnaaw boo jaamoo Yàlla ba jaamu Yàlla gi rafet, nee na li nga war a def mooy nga toppatoo sa àq ñaari wayjur, mooy nga rafetal jëm ci ñoom. Aaya bii mu ngi wàcc ci benn waay bi nga xamante ni dafa tuub. Waa ji bi mu tuubee yaayam dégg ko. Bi ko yaayam déggee, yaayam yéeféer la woon comme moom. Bi ko yaayam déggee kàddu gi, tuub gi mu tuub mu naqadi ko trop. Yaay ji jaaree ci xëm ndax li doomam tuub. Bi mu xamee mu dem, doom ji dem, doom ji nga xam ne moom moo tuub dem seeti yaay ji. Bi mu seetee yaay ji ñëw fekk yaay ji ximmali ko. Mu laaj yaay ji lan moo ko xamloo, mu ne ko xibaar bi ma dégg moo ma xamloo, dama dégg ne yow da ngaa tuub, Doom ji tontu ko tontu bu naqadi boo xam ne tontu bu métti la. Mi ne ko yaay ji, su fekkee da ngay boo doon dee sax danaa dugg ci lislaam rek. Laay ji wàcc, Yàlla ne déet, noonu kenn du ko waxee ak sa wayjur. Sa wayjur booy wax ak moom da ngay xam nan ngay waxee ak moom. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Xoolal kàddu bi ngay wax ak moom. Dëgg la, yaa ngi ci lislaam, dugg nga ci lislaam te lislaam mooy dëgg, mais kii mooy sa sababu nga juddu. Léeg-léeg nga dégg nga xam ne man maa raw sama papa, maa moon sama papa, maa nangam sama papa. Kanaa tey nga ko raw bi nga xamante ni moom moo la doon boot, dégg nga, di la raxas boo demee àll, di la raxas boo tuuree ndox, di la raxas yooyu yëpp, di la suturaal ba nga màgg ba am xel, mu jàngal la ba nga am xam-xam. Tey nga màgg am xam-xam, di ko wan ne ko maa la ëpp xam-xam, di ko wan ne ko maa ngi ci lislaam, nekkoo ci dara. Non, loolu lislaam mayewu ko. Moo tax Yàlla wax ak waa ji ne ko su fekkee ne nag yaa ne ci dëgg sax, na nga rafetal nga jëm ci sa wayjur. Dégg nga, tegal ko ci ne ko saa yoo xamee ne sa wayjur dem nañ ba yegg mag, ba nga xam ne yegg nañ ci mag, parce que alquran moo ne képp koo xam ne bind neen ko daneen mujj def sa dund bi mu nekk contraire, maanaam la nga doon jëf, la nga nekkee woon ci xale, soo demee ba mag xale gi day dellusiwaat, maanaam màgget mu ne rek xale la, yëfi xale rek lay def. Yàlla nee na bu boobaa nag yow doom bi maa ngi lay déggal ne saa yuñ demee ba yegg foofu, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Buñ la war nga naan ah mère bi dafa sonale, wala ah paa bi dafa sonale. Dégg nga, te bi ngay nekk xale ñu ngi la daan teete di la def la mu ne bu leen wax uf. Uf mooy sa waajur wax ak yow nga sànni ko loxo, wala nga ne ah mère bi dafa sonale wala paa bi dafa sonale. Alquran nee na bul def loolu. Wala tanharhuma, bu leen leen gëdd. Buñ dem ba nekk mag ba nga xam ne mënatuñ la dóor, nga gëdd leen, ñuy wax ak yow nga mel ni kuy wax ak sa morom. Te kenn ku nekk rek soo jàkkaarloo commissaire wala commandant booy wax ak moom da nga xam ne ngay waxee moom, parce que xam nga ne booy am na yenn kàddu yoo xam boo ko waxee mu jàpp la. Noonu ngay jàkkaarloo commissaire wala commandant di wax ak moom, soo jàkkaarloog sa waajur na raw ni ngay waxee commandant wala commissaire, ngay wax ak moom ci ëdëb ak ci tegginu, di suufel sa wax. Alxuraan ne bu leen leen gëdd, wa qul lahuma qawlan kariman. Su nga ñuy wax ak seeni waajur na ngeen wax ak ñoom wax ju tedd, wax ju teey, wax ju gën a rafet. Nga xalaataat sa langage, même langage yi ngay utiliser ci mbedd yi yeeg yu demee noonu yi nga xam ne amul benn teggin, kenn warul di wax ak sa waajur di utiliser genre langage yu demee noonu. Yooyu yëpp ñàkkee teggin la ak sa waajur. Wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaahaka mina zulli. Saa yooyu wax ak sa waajur wala ngay dox ci seen kanam, bul pantal sa mbagg, wala ngay wàcce sa tubéy, wala ngay bandi ba di dox doxin boo xam ne du teggin, parce que am na yenn doxin yoo xam ne du teggin. Waxfid lahuma janaahaka mina wa qul rabbi irhuma kama rabbayaani saxira. Yàlla nee na na ngeen doo yem ci jox leen ëdëb rek, waaye da nga ciy teg ne yow Yàlla yërëmal sama waajur yi comme ni nga xam ne bi ma nekkee xale niñ ma yërëmee woon, bëgg ma màgg, bëgg ma tekki, bëgg ma baax. Am na benn waay bi nga xamante ni dafa mas defal waajuram def yu kawe, mooy nam defal ko lu baax, teral ko, dem ba waajuram màgget, dem ba nga xam ne waajuram buy sang sax waa ji moo koy sang, moo koy defal lépp daal ci gàttal. Mu dem ci benn mag ne ko ah man de fi mu toll nii nag xam naa ne nag wàcce na ak sama waajur, parce que xam naa ne sama waajur defal naa ko sax lu ma defalul, dem naa ba léegi man maa koy sang, maa koy def lépp. Waa ji ne ko li nga defoon nag boo moytul mu ngi bëgg a yàqu, parce que sa waajur bi mu la koy defal dafa bëggoon nga dund, yow bi nga koy def da ngaa bëgg mu dee. Kenn ku nekk ba ngay defal sa waajur, ba lay sa waajur defal dafa bëgg mu bàyyi la fi nga di ko ñaanal, wala moom mu dee bàyyi la fi. Amul benn waajur bu baax buy yéene njëkka, buy yéene doomam njëkk ko dee, amul. Te kenn ku nekk booy defal sa waajur yaa ngi xalaat sa waajur dee, dégg nga, ba nga deseeg barke bi. Moo tax waa ji ne ko yow bi nga koy def sa waajur bi mu lay defal loolu dafa bëgg nga dund, dafa bëgg nga barke, te yow bi nga koy def yàkkamti nga mu dee ba nga desee barke bi. Kon kenn mënul fay waajur, kenn mënul fay waajur. Te it ku respecté wut sa waajur, dégg nga, amul benn sëriñ wala benn waliyu wala benn xutbu wala benn yënantu bu la mën a defar, amul. Kenn ku la mën a defar amul, du yënantu, du xutbu, du waliyu, du kenn ci àdduna. Amul benn mbindeef bu Yàlla wàcce bu la mën a defar yow. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi dem ci sëriñ di ñaanlu sax, koo xam ne respecté wut ak waajuram sax, Yàlla du ko booleeg sëriñ bu baax. Su koy booleeg sëriñ bu koy triyande, wala sëriñ bu koy nax, wala sëriñ boo xam ne lu mu ko defal du baax.
Képp koo xam ne daje nga ak sëriñ bu baax wala sëriñ boo xam ne bu la ñaanalee da sa lépp day baax rek, day fekk ne yow d'abord respecté woon nga sa sëriñ, respecté woon nga sa wayjur. Mais ku respecté wul sa wayjur, amul benn sëriñ bu la mën a ñaanal. Dégg nga? Kon liñ ci war a déggee mooy dañu war a respecté suñu wayjur bu baax a baax, surtout si jamono bi, ndax ñu am barke ñun ndaw ñi, parce que bu ñu respecté wuñ suñu wayjur, luñ dugg mu jafe. Léeg-léeg nga gis nit ne la ñaanal ma, fekk amul, da nga koy ñaanal ba sonn te ñaan bi du nangu. Yaa ngi dégg lu tax? Parce que li nga ko war a wax waxoo ko ko mooy demal tuubali sa wayjur, nga dem toppatoo sa wayjur, ndax Yàlla mën la dajale nit ñu baax ñi. Nit ñi nag dañu foog ne bu fekkee ne sa wayjur, maanaam da nga am wayjur boo da nga judd am alal, dañuy foog ne yow barke la nga am. Alal du barke la. Képp koo xamante ni bëgg nga ñu lay simil dàll, da ngay respecté sa wayjur. Waaye bëri na koo xamante ni am na alal, am lépp, te ci fitna rek lay dund, ci coono rek lay dund. Lan moo ko indi lool? Mooy respecté wut ay wayjuram. Kon na ñëpp respecté seen wayjur, dégg nga, toppatoo seeni wayjur comme ni ko Alquran waxee, pour ñu mën a am barke. Képp ku ci toppatoo sa wayjur, lépp loo lijjanti Yàlla du ko sottal, lépp loo dugg it Yàlla du ci def tawféex. Xam naa foofu la ñuy yemani ci wàllu wayjur, ñuy dugg ak yéen ci maanaam événement boo xamante ni mu ngi jublu si, ñëpp di ko fuglu, muy événement bu mag ci lislaam, te mooy tabaski. Tabaski nekk loo xamante ni feet la. Jullit ñi ñetti feet yi leen am mooy ñi, wala ñetti feet yi leen am mooy korite, dégg nga, ak tabaski ak bisu aljuma. Dégg nga, ñetti feet yi, feet maanaam saa yoo defee sa jaamu Yàlla, julli ajjuma mooy feetee semaine bi nga xamante ni julli nga ko, def nga ko. Yàlla daf la sant ne la bis bu ne del julli juróomi waxtu, nga julli juróomi waxtu ba mat une semaine, Yàlla tànnal la benn bis te mooy àjjuma, mi ne la na nga ko feetee, mu nekk tusubaar. Feet bu ne day am discours. Loolu moo tax ngay gis ilimaan taxaw di discoursal ñëpp, mbindeef yëpp ñu tiim leen, ñi def discours. Ñaari ñi wàññi tusubaar ñeenti rakka la woon, ñi wàññi ko def ko ñaari rakka, remplacer ko discours bi nga xam ne imam bi mu ngi koy def, ndax feet day am discours. Beneen feet bi mooy feetu tabaski. Lu tax ñiy tabaski? Parce que def nga sa xaj ba pare. Ñi doon dem xaj, buñ defee seen xaj ba pare, buñ xëyee nag mu nekk bis boo xam ne bisu feet la, te mooy tabaski. Beneen feet bi mooy Yàlla daf la sant koor, mu nekk weer di 30 fan, di 30 jours, nga woor ko ba mu jeex, Yàlla xëy benn jour ne la bis boobu feet la, am lekk la ak naan la ak yëpp. Ñetti feet yi leen am, mu nekk feet yoo xam ne lii mooy feetu lislaam, lii mooy feet boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu fonkoon la. Yonent bi nag doonnoo ko ci maamam, suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk xissa boo xam ne xissa bu gudd la. Loolu rek bokk na ci xissa bii rek, bokk na ci diggante wayjur ak doomam, parce que suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko sant ne ko reyal sa doom. Dégg nga, am na ñu wax Ismaila, am na ñu wax ne Isxaaq la, waaye kum ci mënti doon daal, suñ maam Ibrahima Yàlla sant na ko mu rey doomam. Bi mu ko santee, suñ maam Ibrahima déggal Yàlla, wóolu Yàlla, te xam ne lépp lu ko Yàlla sant daf ko war a def. Waaye itam soxna suñ maam Ibrahim déggal jëkkëram, parce que bu fekkoon ne déggalu toon na borom këram, konoon suñ ne ko reyal sa doom du ko rey. Fii booy jur boo xam ne toogoon nga wax sa xëy rek wax sa soxna ne ko Yàlla moo ne ma naa rey sama doom, du ko nangu de. Benn way jur du ko nangu. Waaye kooku dafa déggaloon jëkkëram, waaye doom ji tam déggal way juram. Doom bi mooy suñ Ismaila wala Isxaaqa la, li gën a siiw mooy Ismaila la. Ismaila moom tam nangu, parce que boobu magum jëmm la, dégg nga, mën naa la wax sax baayam munu ko, mu nangu baayam tër ko, rendi ko, nar ko rendi, def santaane bi Yàlla bi ko Yàlla def. Bi mu ko tëree ba nar ko rendi rek la Yàlla yebal Jibril, mu indi benn xar ne ko nag soo bañee ma effacé la ci diwaanu malaaka yi, nga xam ne dootoo nekkati dara. Ñu ngi noonu, Ismaila mu ngi noonu tiim doomam di Ismaila mu ngi noonu tiim doomam di ren di ko rendi. Suñ maam Ibrahima mu ngi noonu tiim doomam di ko rendi. Dawal balaa muy teg paaka bi, fexeel nga dox diggante ak xar bi, mu rey xar bi. Bi mu ñëwee rek, suñ maam Ibrahim jël xar mi, bi mu tëggee ba koy rendi rek, mu rendi rek nde ko xar la rey. Xolal ma santaane Yàlla yi, li ko Yàlla santoon def na ko, waaye doom ji déggal na way juróom ba nangoo tër ko mu rey ko, ànd ak ne ëpp ko doole. Soxna si nangul na way juróom, dégg nga, ba soxna si nangul na borom këram ba nangu koo jox doomam mu tër ko pour rey ko.
Waaye itam borom kër bi nangul na Yàlla li ko Yàlla sant ne ko reyal sa doom, mu rey ko. Kon ñetti nangu yi moo tax Yàlla jox ñi feet bu rëy bii te mooy tabaski. Dégg nga, tabaski nag, fi ko nit ñi aj yegg na fa, waaye nag fi ko nit ñi aj yenn aji yeggu fa. Ndax bu fekkee mën nga ko, loo ci def jar na ko. Waaye tabaski boo xam ne day mujj mu nekk loo xam ne bànneex la lay nekk ci yow, mu mujj nekk jural la fitna, loolu jaru ko. Parce que tabaski li ciy sunna mooy rey xar. Dégg nga, xar mi nag war na góor, war na jigéen, war na mag, war na ndaw. Sénégal nag dañoo jàpp ne xarum tabaski moom yow yaay boroom kër gi, yaa war a rey. Déedéet, képp koo xam ne am nga rek ci biir kër gi, ndaw nga, xale nga, gor nga, jaam nga, góor nga, jigéen nga, mag nga, xale nga, lépp da nga war a rey xar. Loolu la lislaam wax, te ku gëstu téere yi da nga xam ne loolu la lislaam wax. Waaye nag aada Sénégal moom mooy borom kër gi moom mooy rey xar. Dégg nga, ñeneen ñi daal moom waruñ rey xar. Te képp koo xam ne am nga ko te reyoo ko, bàyyi nga sunna. Kon ñëpp a war a xar. Xar yi du, Yàlla wax na ko ci alxuraan, du yàpp yi ngeen tiim di lekk la, déedéet. Li ma namm mooy deret yi ngeen ñu tuur te ngeen namm ci santaane Yàlla ak ragal Yàlla, ci loolu ngeen koy amee. Ragal Yàlla gi yéen a ngi koy amee ci li ma leen sant ne leen rendi leen, ngeen rendi. Gannaaw bi ngeen ko rendi rek, comme Yàlla moom rax moom mooy borom yërmande, mu ne comme au lieu que ngeen rendi ko di ko sànni, lekk leen ko. Loolu yëpp bénéfice la. Xar yi ñuy lekk bénéfice la, mais du loolu mooy sunna bi. Gannaaw ga boo amee yére bu rafet bu bees na nga ko sol, soo mënee xotti lu bees na nga ko sol. Dégg nga, yooyu moo ci sunna. Xottil say xale, dégg nga, xottil sa yaay, xottil sa papa, comme ni ko aada Sénégal defee. Teraanga la goo xamante ni sunna la. Ne boo xottee ba pare, sunna bi mooy buñ xëyee suba teel na ñëpp dem ca julleekaay ba. Ñaari rakaa la ñuy julli, ñaari rakaa yi sunna la. Dégg nga, ñu ngi koy jullee ci place boo xamante ni place bi ndenn lay nekk, dara du ñu tiim, du kenn du ko jullee ci biir jàkka bu fekkee amuloo ngànt. Parce que Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla day wàcc ci osamaanu benneel di xool mbindee fi bëtu yërmande. Dégg nga, moo tax ñiy bëgg fi nga koy jullee du am dara lu la clôturer ci kaw, du am dara lu la tiim. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis boobu da daan wax góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, jigéen ñi nga xam ne dañoo gis mbaax am règle sax, yonent bi day wax jénn leen ngeen dem ci julleekaay ba. Dégg nga, bu ngeen demee ngeen beru. Ndax lu tax mu leen den jénne? Parce que xam na ne Yàlla yërmande ba day wàcc ci bis boobu te bëgg na yërmande bi sotteeku ci seen kaw. Moo tax bisu julleekaay ba na ñëpp dem. Moo tax am na yenn détails yoo xam ne boo ko toppee lay sunna sax ci bis bi da ngay dem ba mujj fàtte ko. Dégg nga, te mooy ñëpp dem julli, baalu wante àq, surtout baalu wante àq nag, parce que nit ñi la ñuy tardeel ëllëg yomal xiyam du diggante àq bi nga xam ne moo war seen diggante ak seen borom, parce que suñu borom moom ku baax la, koo xam ne moom lépp mën na ko jéggale. Mais àq yi nga xam ne ñun dañ koy amante suñu diggante ak suñu biir, kooku jour boobu occasion la. Te léegi Yàlla gën na ko yombal, téléphone yi, dégg nga, lépp, maanaam moyen de communication yi bari na. Képp koo xam ne leer na la kii defoon nga ko dara wala sa mbokk la, nga jël sa téléphone ne ko baal ma àq, baal naa leen, yal nañu Yàlla boole baal, Yàlla jéggal. Fan yooyu occasion la, bépp bàkkaar boo mas a am Yàlla jéggal la ko. Kon loolu yërmaande la goo xamante ni Yàlla moo ko wàcce. Yal nañ ci yegg ci jàmm, Yàlla defal ñu ci tawfiix, defal ñu ci taysir, jàppandal ñi mboolem loo xam ne dafa aju ci mbirum tabaski. Yàlla moo ko yor ci loxoom te moom moo koy joxe, yal nañu ko Yàlla jox. Fépp fu julliti Yàlla yi nekk ci àdduna, rawati ngay doomi Sénégal ak foo mënti nekk ci àdduna bi, yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla dimbale la. Lii mooy li nga xamante ni moom la leen seen Minhajul Fayda indil leen ko. Minhajul Fayda mooy fexe ba jaamu Yàlla yi gindeeku, fexe ba nga xamante ni lépp loo xam ne jaamu Yàlla yi ñu ngi koy réeree ci wàllu ñaan Yàlla ak ci wàllu seen diine ak ci wàllu seen tariqa ak ci wàllu conseiller leen ci mbiru àdduna lépp, incha allahu taala bu ñu Yàlla defalee tawfeex danañ ci ànd ak yéen di ci dimbalante ak yéen. Yàlla rek moom mooy wa fawqa kulli zi ilmin alim, Yàlla rek moo am xam-xam, waaye moom mooy jël melaw xam-xam jox ko ku ko neex. Dégg nga, domte li ñuy wax am na ñu ñu ko gën a xam, mais am na ñoo xam ne xamuñu ko. Dégg nga, kon ñooñu la ñuy baaxee ak ñi nga xam ne xam neen ko mais fàtte woon neen ko, ñu fàttali leen, parce que yonent bi moo ne, Yàlla moo ne ko fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, del fàttali li yow yonent bi, parce que fàttali day jëniñ jaam Yàlla yi. Kon ñu ngi nuyu mbokk yépp, di tëj fii suñu wax, di nuyu waa groupe inforewmi.com, dégg nga, ki ko jiite di Babacar Ndiaye Soda, dégg nga, ak mboolem kuy liggéey ci Info Rewmi, ñu ngi lay nuyu di ñaan nit ñi ñaanal ko Yàlla, Yàlla def tawfiix Ci site bi, parce que site la boo xamante ni mu ngi tasaare diine, mu ngi tasaare l'islam, mu ngi jëriñ jaam Yàlla yi. Yal na Yàlla defal la tawfiq. Comme ni koy nit ñi di waxee, na ngeen partagé ko. Bu ngeen ko partagé rek, ku ne dana ci jot, incha Allah. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.